Xoolal, wuy, gis ngeen laay. Man maa ngi doog a xam li tax Instagram dindi vidéo bi. Ok, seetlu ma ko woon bu baax sax, parce que man damay yàkkamtee kaa ba du ma ko xool. Gis ngeen bu baax weenu xale bi, ku góor ki da koo génnee làmb ween bi. Xool leen bu baax, xool leen bu baax. Koccu, xaaral rek ma ñëw yónnee la yeneen yi, mënuma koo wane fii. Gars yi, lug leen vidéo bi bu baax. Xool leen bu baax, xool leen, xoolal. Yaa ilaha illallah. Sa tet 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 tet. Allahu akbar. Maa ngi doog a xam li tax Instagram génnee vidéo bi. Non gars yi, xool leen bu baax, xool leen bu baax. Ah, gisu leen? Non, xool leen bu baax rek, xool leen bu baax. Wuyu ma, xool leen bu baax. Léegi xool leen côté bee may ma. Gis ngeen ween bi dafa wàcc, mu ajaat ko. Kii caga la. Non mais kii caga la. Di nga Fatou Ndiaye, yaa ngi dégg? Dindil ma Fatou Ndiaye, maa la koy ñaan. Kaawu Kër Massar bi, maa ngi lay ñaan kaawu Kër Massar bi. Waaw Koccu, dindil ma kaawu Kër Massar bi, kaawu Kër Massar bi dindil ma ko. Waaw Koccu, dindil ma Fatou Ndiaye, kaawu Kër Massar bi na deñ. Ok, Koccu effacé na kaawu Fatou Ndiaye li da koo sant mu dem maye dara, effacé na ko. Koccu dindi na kaawu Fatou Ndiaye Dakar. Man rek maa ko man. Léegi nag xam nga lan laa bëgg? Tojal ma lëfal ndey. Non, kii baal ko. Mati Gueye, baalal Mati. Gars yi, alee rek ñu dem. Maa ngi ñëw, dégg nga? Léegi Mati Gueye baal ko, bo kii lesbienne bi baal ko, jàll na. Supita daqaaral ma ndeyam ba mu ba yaayam xam ne caga la jur. Yaa ngi dégg? Ba yaayam xam ne ku bon la jur. Comprendre nga? Fatou Ndiaye dindi nga ko. Merci beaucoup, merci beaucoup. Maa ngi lay sant di la gërëm ci Fatou Ndiaye bi nga avancé. Kon Fatou Ndiaye, boo tëddee nelawal,